Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Nekk noonu ci biir géew bi, Fils de Sadio numéro 2 moom ngeen jàkkaar lool, waaye Dun Xaa moo ñu wan ginnaaw. Fils de Sadio numéro 2 moom lañ jàkkaar lool. Fils de Sadio numéro 2 moom lañ jàkkaar lool, waaye Dun Xaa moo leen wan ginnaaw. Arbitre baa ngi noonu di waaj a siffler ndeysaan deuxième combat bi. Te la journée Ouzin Production la. Ndeysaan di nuyu mbokk internet yi suñu xalaat TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, mi ngi noonu, deuxième combat ba nekk noonu. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan, diggante Dun Xaa Dun Xaa ak Fils de Sadio numéro 2. Ñu ngi noonu liggéey leewtoo ñaari mbëri. Fils de Sadio numéro 2 ak Dun Xaa ñu ngay leewtoo ndeysaan, boobooy deuxième combat bi. Waaye nee naa la grand combat bi dox ci diggante Fils de Sadio ak Bébé Garga, ñoo war a bëree grand combat bi. Waaye Dun Xaa, Fils de Sadio, attention, roofante nañ ñoom ñaar. Fils de Sadio numéro 2 moo leen wan ginnaaw, waaye Dun Xaa moom ngeen jàkkaar lool. Roofante nañ ñoom ñaar ndeysaan, waaye numéro 1 mooy bëree grand combat bi, moom Fils de Sadio. Waaw, numéro 1 mooy bëree grand combat bi. Attention, Dun Xaa mi ngi jógee école écurie benn baraak. Fils de Sadio numéro 2 ak Dun Xaa. Nee naa la ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan. Seen roofante bi yàgg na. Kenn dóorul, kenn deful dara. Attention, attention, Dun Xaa, Dun Xaa ngay jëm a zongale waaye demul. La ilaha illallah, waaye Fils de Sadio ngay dóor. Fils de Sadio, Dun Xaa. Fils de Sadio numéro 2 ak Dun Xaa ndeysaan. Xale yaa ngi jàppante, dégloonte ñoom ñaar, waaye ñu ngi noonu di woo Bébé Garga, moo war a bëre grand combat. Attention, attention, hey, la ilaha illallah, xale yaa ngay bëre. Attention, Fils de Sadio ak Dun Xaa. Nee naa la boobu nekk deuxième combat bi. Fils de Sadio, Dun Xaa jàppante nañ ñoom ñaar. Attention, attention, Fils de Sadio lum nar, Fils de Sadio la nar, waaye mbër bi dee daa ko dafa diis. Dun Xaa mi nee na ko du ma la bàyyi nga may jongale. Fils de Sadio numéro 2 ak Dun Xaa. La ilaha illallah. Nee naa la mbokk internet yi, ñu ngi leen di bigee waat bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen abonné bu baax ci chaîne bi, aimé vidéo yi te di partagé. La ilaha illallah. Nee naa la attention, Fils de Sadio ngay dóor Dun Xaa sigi. La ilaha illallah.
Fils de Sadio numéro 2 ak Dounxa. Dounxa ngay dóor. Attention. La moo nar a xew, ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan. Arbitre bi mi ngi naa leen bëre leen, dañoo war a bëre. Fils de Sadio lum nar, ma ngay dajale lu mu bëgg, lan la bëgg? Waaye Dounxa ma ngay rasu ba génn ci ndeysaan. Ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Attention, lu xew? Arbitre bi àtte na leen. Arbitre bi siflé waa na génn seen diggante ndeysaan. Fils de Sadio moom ngeen jàkkaar lool, waaye Dounxa moo leen won ginnaaw. Attention, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps, mi ngi noonu, c'est la mi-temps. Di dox ci diggante Fils de Sadio numéro 2 ak Dounxa. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi leen di xool. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi waaye ngi sifflé waat deuxième mi-temps bi ndeysaan. Bëre nañ 5 minutes mi-temps ñëwaat. Arbitre bi waa ne leen pour siffler deuxième mi-temps bi. Mi ngi noonu ndeysaan, deuxième mi-temps baa nekk noonu. Di dox ci diggante Fils de Sadio numéro 2 ak Dounxa. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ndeysaan. Dounxa moo leen féete ndeyjoor, waaye Fils de Sadio numéro 2 moo leen wan ginnaaw noonu. Attention, Fils de Sadio cokkaas na léegi, waaye day cokkaas dalul. Attention, Dounxa fayu na. Daaw na jalante ndeysaan. Roofante nañ. Fils de Sadio, Dounxa. Dounxa la la nar zongale, waaye la ilaha illallah, takk na ko, dugal a caxabal ba demut. La ilaha illallah, ndeysaan, xale yaa ngay bëre. Waaw waaw, Modou Amar, maa ngi lay ziar di la bëgge, nee na ma mi ngi baax ndeysaan. Bëgg si yow rek Modou Amar, borom Tivaouane 24 TV ak borom NZ TV ndeysaan. Xale yaa ngi noonu, jàppante nañ, roofante nañ. Fils de Sadio numéro 2 naka mu Fils de Sadio numéro 2 ak Dounxa. La ilaha illallah, roofante nañ, taxaw ku nekk yaa ngi déglu sa morom. Arbitre bi mi ngi naa leen bëre leen. Xale yi dañuy jàpp taxaw di déglu, loolu jeexalul combat bi. Boo jàppee da nga def action. Dounxa moo leen won ginnaaw, waaye Fils de Sadio numéro 2 moom ngeen yaakaar loolu. Attention, Dounxa ngay dóor, lu mu bëgg, lan la nar? Attention, di fàttali ñaari mbër yi bëri na deuxième mi-temps bi nañ nekk nii, ku ci nekk kenn amagul avertissement. Attention, Dounxa la la bëgg. Dounxa da ngaa bëgg a génne saako yi, jëloo ko avertissement, ndax ñu ngi ci deuxième mi-temps bi te kenn amagul avertissement. Attention, caxabal na ko, daan na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lu ba Fils de Sadio numéro 2 li mu indi ci mbooloo. Seet tet tet tet. Xale bi xoolal li mu indi. Bëri na bëri ri daan na daan bi ndeysaan.
Booy def leen ndànk, def leen ndànk. La ilaha illallah. Oh ndeysaan. Hop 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 hop. Xale baa ngi noonu, xool ko li mu bëre. Ndeysaan Modou Abar, xale bi xoolal ma mbooloo bi mu indi ndeysaan. Waaye na ñëw ñu laaj ko lu mu bëree combat bi. Xale bi xoolal ma li mu bëree.
Da nga ne ma woon maa ngi dem ñëw daan.
Waaw.
Dañ la ko wax wala sa gëm-gëm bopp la?
Non, damaa wóolu li may bëre rek be. Wóor na alxuraan kam damaa mën bëre. Ñii ñëpp laa ku ñu nekkoon mën naa jaar ak sa tur. Samay morom la ñoo foondoo. Ñii ñëpp amul kenn ku ma si xamul.
Mais yëkkati leen ma xool.
Wóor na alxuraan da xool seetu quoi. Wóor na alxuraan karim be. Mais lii du dara.
Ñoom ngay àndal.
Ñii ñoom ñëpp mën naa laa jaar ku ñu nekk ak turam. Amul kenn ku ma si xamul. Ñoom ñëpp ñoo foondoo. Booy am na booy nga xamante ne maag ñoom suñu koñ ñoo toog seen koñ. Maag ñoom si babi lañ xamante ne may dem foofu di carte ziare. Yoo maag ñoom foofu yàlla boole maag ñoom abara may dem bay Fergal moo may lii day mais du dem. Maa ngi sant yàlla nag bu baax. Di nuyu samay grand ñoom Perez, ñoom Miguel ak ñi may ñaanal waa kër Xaadiri Papa Maxu Seck, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Merci waay.